Ngeen jëf mbokk internet Jàmbaar News, mbokk yi, mbégte la waat ak contentement, mbokk yi ñu jàkkaarloo ak yéen fu waaye mën a nekk ci àddina du ñu bàyyi xel. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar te di leen kontaane te di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Mbokk yi, ak li ñu leen ko diggee rek ak équipe Jàmbaar bi yëpp, Jàmbaar Production ak Jàmbaar News yëpp, lu ñu leen ko diggee moment bi ñu toll nag, gis ngeen événement bu rëy bi nga xamante ni jot nañ fa génn, mu nekkoon le 8 octobre bi passé, doxoon ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni mbokk yi mooy Zoss. Bis bi nag ala dawme loolu ba amateur yi daal di bég, moo waral boobu ak léegi toogatuñu, ñuy wàcc sur le terrain di xoolaat ñi nga xamante ni mbokk yi ñoo nekkoon ci bis boobu doon jàppale ñenn ci mbër ñi. Ñu fas yéene dégg suñu micro waxtaan ak ñoom, laaj leen wàccaay combat yooyu nan ñu ko doon dundee ak jafe-jafe yi nga xamante ni jotoon na xew ci combat yi. Bu ñu ko déggee ñoom seen jàngat lan la woon. Bu leen fàttali nag moment bi ñu toll nii waa Jàmbaar am na journée bi nga xamante ni mbokk yi mu ngi leen di xaaraat, muy le 19 novembre, mu war a dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2, le Djeto, le penseur de Waalo, mu war a laale ki nga xamante ni mooy le Tarkinda Sita yàlla mbin bu mag bi. Mbokk yi, loolu 19 la incha allahu rabbi ak Jàmbaar. Di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax ngeen gën ñu ñaanal, ndaxte lépp lu ñuy def yéen amateurs yi ngeen bég moo ñu ciy dugal. Tey nag ñoo ngi fi Ouest Foire jël si kenn si Mara Ada Fass yi muy Diagne Efficace, mu nekk nit ku ma yàgg a toogal di waxtaan ak moom, ndax saa yu ma toogee moom mbégte lay am, ndax saa yu ma jógee si moom xam-xamu làmb kese laa fiy jëlee macha allah. Tey nag ñu war a waxtaan si combat Lac de Guiers Siteu. Moom Diagne nan la gisee boobu combat? Ñu daal di ñëwaat. Nuyu naa la, ziar naa la, Alaaji Diagne Efficace.
Waaw, maaleykum salaam sëriñ, ñu ngi lay nuyu baax a baax di siyaare, di nuyu àdduna bépp. Waaw kay, di nuyu sa cameraman bi, nuyu ñu fekk ñëpp, ñu leen nuyu baax a baax di siyaare, di wax ne lépp lu ñu fa wax rek Yàlla doon njëriñ. Waaw kay, di sant di gërëm ñëpp. Waaw kay, waaw.
Tiitoon ngeen de avant combat bi, bi ngeen déggee affaire yi coow li mu jur benn genre polémique bu am solo. Moment boobu yéen ñi nga xamante ni yéen a topp Ada Fass, moment boobu jaaxle woon ngeen parce que woote ngeen woote yi nga xamante ni am na fi ngeen tegoon combat bi, am ngeen yaakaaroon si combat bi. Moo tax bi ngeen déggee combat bi Zoss dafa def choc, xawoon ngeen perturbé wu tuuti seen Diagne.
Waaw sëriñ, avant tout ki may njëkk a sant mooy ki nga xamante ni mooy ku ma teral te suturaal ma, suñ borom.
Borom mbaar bi.
Waaw kay, kooku moo dee sama noonu rek, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ñaan mu dolli ma sutura, dolli ko mboolem jullit. Waaw, comme ni nga ko waxee, toog nañ booba man ak Ada ñoo toog, ñu ngi ci préparation bi, toog ba yenn heures yi am ñu lu jékki-jékki ne xaw ma naan soos dafa dara dakaa dal, dafa accident. Man bi ñu ma waxee, man fi ma siège bi ma toog palanke naa fi minute yu baree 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 bari. Man ñi ngi naan ma kii mi ngi naan ma woowal, maa ngi bëgg a dugg YouTube, bëgg a woote, xamu fu ma ci war a dugg. Dama jig damaa jël sama téléphone teg ko lool rek, ndax yow préparé mbër dafa metti, dugg ci àll bi waaj waaj bu baax a baax a baax, waaj ba desul lu dut ay waxtu des ci, ñu jékki-jékki ne Zoss dafa blessé. Xam nga xeetu perturbation la boo xamante ni doo comprendre. Léegi bi mu amee, waaye tamit ñun leen ñu sant Yàlla mooy ñun ñu moom xam nañ lan mooy làmb, te xam nañ ne làmb stratégie yàgg na ci, ndax lii kàddu gi mu yàgg ma masagaa def. Mas naa war a dem ba war a bëri ñu koy wër kenn gisu ko. Kàddu gi mu yàgg ma. Moo tax loolu jeen jaay léegi nag bi ñu taxee wax dañ ne ñun moom ak lu ci mën di xew, pusa bu ndaw buñ ko bàyyi. Pusa bu war a dem stade na fa dem. Ndax daan ne Zoss boroomi pexe la. Avant tout bu dul dara. Daan ne nag ndax ñun moom ay jullit lañ. Ñoo nag li ko dal ñu ngi koy ñaan Yàlla mu yëkkati ko jàmm, ndax suñu mbokkum jullit la. Ay adversaire lañ quelque temps, quelques minutes rek duñ dara. Waaw, ndax duñ noonu ab jullit. Léegi waaye dañ ne moom ci pexe doomu aadama, te xam nañ ne Zoss borom pexe la. Ñu ne moom buñ bàyyi dara bépp détail, ñun li ñu programme woon sax mooy comme ni gis nañ fi Mama Lamine bi mu waree bëreeg Garga 2 te ñëwut, comme Garga 2 egg ñu yëkkati loxoom. Ñun loolu sax lañ programme. Waaw, ñun sax préparé, dañoo préparé pour dem ak lu mën di xew ñu préparé. Waaw, dañuy dem remplir ci contrat bi wàcc ñu benn yoon. Loolu lañ bëggoon. Moo tax dañoo même bu dara xew sax nañ dem. Nañ dem bu ñu eggee bégal comme que supporter ñëpp jënd nañ billet par moom faaw stade da nga fay dem. Waaw kay, léegi ci lañ waxtaan ñu suñ bàyyiwuñ benn détail, ndax xam nañ ne tamit Zoss dafa naqaree bëri. Démb rek maa ngi koy wax ci benn émission. Zoss ci jëmmi bëri nii rek dafa naqaree bëri. Moo tax am na mbër yoo xamante ni boo leen amee da ngay tiit, ndax ñoom seen façon bëriwul pour ñu nax mbër dafa yomb, surtout mbër mi doog dugg si làmb am ci lu mu jóge. Foofu mental la soxla. Dafa bëri yoo xamante ni moom lañ war a doxalee moom pour bu ñëwee bis ba du am benn faay.
Mais tamit mystique bi tamit bëriwul woon, parce que yéen tamit sëñ Diagne da ngeen xaw a doy waar rek, sëñ Diagne, sëñ Mor, sëñ Fallou yi ñëpp ak ñoom Bambo yi ñëpp ngeen nekk si ginnaaw Ada Fass. Est-ce que tamit noonu loolu moo xaw a diis si camp Zoss?
Waaw, ma dégg naa ci ay détails yu bëree bëri noonu la nag. Mbër moom kon ko dañ laa fay fay ko. Yow dafa ànd ki mbokkam ki ñi yaakaar ne ñoo ko may ndam waaj, yow tamit demal waaj. Loolu la. Gis nañu moom mystique bu doy waar sax amoon na fa, bu doy waar doy waar.
Mystique de.
Waaw, ñun bi ñëwee suba la làmb ji nelawuñ, Yàlla xam na ko.
Man keroog damaa tiit. Ndax lan?
Tiim aada lañ def maag Sëñ Fallu nii nekk ci moom di tifli ba fajar, bañ julli fajar pare, wallaahi xasim biñ jullee fajar pare nañ dem nelaw benn une heure de temps xaw ma 2 heures de temps jugaat. Moo tax dem na
Boobu lan ngeen bëggoon xanaa moment boobu?
non benn jooy boobu moom Yàllaay dogal mooy borom kii fii, waaye soos xamoon nañ ne moom jàpp ko rek moo desul. Soos fu ñu ko jàppee day jeex. Ndax benn mbër li may wax mbër ay bës yi du dara, ay ànd ak moom ñii ñi di la filma déedéet. Mbër boo nee ba préparé bu jësee kii da nga jël ses responsabilité, xam ban heure lay génn, xam ban heure la war a dugg. Yëpp ñun xam nga bis boobu noonu soos ba mu dugg see laa sant Yàlla, ndax ci heure bu lëndëm rek la dugg moom.
Nga sant. Waaw, moom
Ñun heure bu reer bi suur boobu noonu moo tax mbër daa war a xam heure yi reer bis bu ne. Bis boo gis nii muy suba muy guddi am na heure bu lëndëm ak heure bu leer.
dëgg la, yooyu tegtal la.
Waaw, loo xamante ni heure boobu noonu fi mu ne nii bu ma la doon ñaan ci heure bu leer boobu yow pour ma ñaan say mbir jàpp na day yomb.
Day yomb.
Bu ma xasee ba dugg ci heure bu lëndëm bi say mbir lu may def day difficile.
Ok.
Moo tax ñu waxoon ne àdduna ko nañ def le tout ba diggante 14 heures 15 heures bu ñu ko génne nañ fekk xanaa aada 15 heures avant muy jàll fekk na ko biir isaat bi. Bis boobu nag li tàmbalee 16 heures ba subawaat lépp dafa lëndëm, loo fi laal dafa lëndëm. Bëri na mbër yu ndaw yu ci dugg si woon sax dañ leen daan.
Muy jour ba.
Waaw, am na li tàmbalee 16 heures jëm suuf bëri na mbër yu ndaw yu ci dugg yoo xam dañ leen daan.
Waaw,
Mbër boo xasee bëgg da nga xam heure, xam bis ba mu war a jógee foofu, xam ay tegtal la làmb tegtal.
kon loolu dafa aju si làmb.
Moo tax làmb dafa bëri ñu ko réere. Mbir nag boo ci yëngu lu mu metti metti waroo ci jéem a dox ak naxe te lépp lu mu ndax Yàllaa yor ndam, mais lépp looy def na wóor. Lépp loo xamante ni yaa ngi koy def rek na wóor.
Gaa yi lay woo, gaa yi kay xam nañu instant yi làmb moom yaa ko téye.
Waaw. Waaw, sant Yàlla rek.
Kay
Xam nga fii ñun ñëpp ndeysaan as diisu gàtt lañu fi def rek. Kii rek moo jëre yaakaar, mooy borom lépp ak ñëpp.
dëgg la. Ëcc macha Allah. Combat bi jeex na, coow li gën a commencé waat, gën a tàmbale waat. Ada Fass Gouye Gui, Ada Fass Gouye Gui, en tant que nit ki nga xamante ne nga yàgg ñaanal Ada, lan ngay wax ci événement boobu, bis boobu?
Bu ko ñemee na ko jël, ci moom la des de.
Kan bu ko ñemee?
Guy gi bu fekkee pare na
Eh Diagne, bàyyi ma Gouye Gui bu ñemee jibi Gouye Gui lu muy raw si Ada.
leen daal la xam bu ko jëlee na ànd ak mbokkam mu dem waaj.
Waaw, moom Gouye Gui
Waaw, te xam ne am na bis bu mu du jàkkale.
kooku mooy simple de, kooku bëri nag daanaka mu ne takk sama Ama Baldé, xanaa nga fàtte.
Dama ne la man nekkuma di chronique ak naan la ay takkusaanu kee ak takkusaanu maam jambaan ak takkusaanu keneen.
Ah mais booy wax lii dafa mel ne da nga koy bëgg a kii xaw a napp tuuti.
Ah, bis bu xamee moom pare na pour jël combat bi, bis bu ñu ko joxee avance bi ñu ko njëkk jox na ci ànd ak mbokkam mu dem waaj, te xam ne bis dëgg lay am.
Waaw, lan moo ko si fekk xanaa bu deful lool?
Boobaa bañ egg ci ak jàmm lay doon, Yàllaa yor ndam nag, waaye bañ egg ci ak jàmm lay doon.
Li ngeen def sos ngeen koy def xanaa.
Non, yooyu yëpp benn jooy la.
Lay lii la.
Yàllaa yor ndam nag, man duma dara, xamuma kuy daan kutu daan.
Waaw,
Waaw kay, Yàlla kii nii moo fi nekk, waaye am na lu maye.
mais sëñ bi Gouye Gui doy na waar de.
Moom préparé wuñ ko sax, moom du ñii sax la war a bëreel, dafa am ñu war a bëreel ci kanam.
Moom Ada comme ñan?
Waaw, non ci kanam tuuti lañ koy xam. Nañ dem ba ñaari combat ñett dañ xam ñu war a bëreel.
Mais instant yi nag coow li moom kuréel moom Gouye Gui ñu bëri dañ ko xaw a tiital parce que Gouye Gui macha Allah bu entraîné rek taxaw bëri bu nekk si moom kattan bi, yow tamit amoo loo si tiital Ada.
Waaw, mbër li muy njëkk a def mooy moom xam nga dafa am loo xam ne wàllum staffam la, ñoom ñi yor ay entraînement ma, ñi yor ay wàllum salle musculation, ñooy res loolu. Ñi yor wàllum mystique xam nañ ni ñuy doxee. Waaw, moom boobaa loolu lañ koy wax, moom bu fekkee pare na pour jël avance aada.
Non, Gouye Gui kay pare na sëñ Diagne ba la mooy bu fekkee pare na.
Waaw, kon loolu ci moom la des, na dem jëli ko rek.
Yéen yi ngeen def nii taxul Gouye Gui bañ a jël avance bi. Gouye Gui kay instant yi bu ñu ko joxoon mu yendoog moom.
Non, waaw, li ñu koy ñaan mooy na dem jëli ko rek, Yàlla dafa ko tawfeex bay egg ca suur sa.
Xanaa doon dem ba bis bi yéen tamit di xaw a dellu ginnaaw naan non bu baaxatul bu jël.
Kan mooy dellu ginnaaw?
Yéen
Man sama ëdduna rek mosuma dellu ginnaaw ci dara, même ndox sax ba ma ko ci naan du ma dellu ginnaaw, surtout ma leneen. Amul lenn lu ñuy dellu ginnaaw.
daa mel dafa am si li ngeen toog de yéen.
Doo fi Yàllaa fi nekk.
Waaw,
Keroog bañ ñëwee suba làmb ji dañoo toog àddi waxtaan, may na ko fii muy keneen ak keneen, fi Yàlla rek a fi ne. Keneen niw fi, keneen du fi mujj.
ci le grand baobab borom géejawaay.
Waaw kay.
Kooku day sempi de.
De
Cey Gouye Gui.
saa yi gars yi dañoo mën a yaakaaru nekkul de, dafa bëri ñoo xamante ni dañoo mën a yaakaaru newut.
Kon nga jàpp ne moom fee dara new fa.
Ah, bañ egg ci xam nga nit ki Avant tout da nga koy respect ndax dafa am njaboot, am ay nit.
Ah, respect de moo gën si yéen ndax ndaanaan la.
Waaw, noonu la. Te booy bi tamit noonu la, xale tamit booy bëree mag da nga koy respecté avant tout.
Macha allah,
Mooy keroog lañ ko wax ci soos rek, dañ ne ko buñ ne heure bi nee suuf rek nga dem sànjaafu ko.
macha allah.
Waaw kay, bëri na ci luñ waxtaan ak moom loo xam ne combat bi jàll ay fayaloon boo xam ne bii nii waxtaan nañ ci.
Acca acca acca, mi ngi noonu.
Waaw kay.
Félicitation encore waa Jàmbaar production yëpp, macha allah, ñu ngi leen di félicité ñoom ñëpp, cat ba cat. Acca, ñu jëmaat bis ba nga xamante ni bis bu am solo la si làmba, bis la bi nga xamante ni ëxlu làmba ñoo koy xaar. Lac de Guiers 2 le penseur ak Siteu yàlla mbin bi, lan nga mën a wax si combat boobu?
Waaw, combat boobu avant tout ci côté analyse mooy gis nañ ne grand contre petit bi ñi ngi koy gis ne mi ngi évoluer bu baax a baax ci côté boobu. Waaye bu dee wàllu musique maa xoola
Waxal.
xam nga sama kii dafa xaw a dama.
Déedéet, dama ñëw pour nga wax sëñ non Diagne, dama ñëw pour nga wax ndax nitu làmb, dama ñëw pour nga wax, dama fi bëgg a jëlee information si yow, bëgguma ñuy bàyyi benn détail.
Waaw, dama ne la bu dee ci côté musique damay bañ di wax di yàqal beneen mbirum mbër, ndax gis nga man Yàlla mi ngi sutaar lépp lu ma xas ba wax rek bal la.
Soo dellu ginnaaw de, heure bu mu la dékkee micro da nga wax.
Waaw.
Waaw, kon waxal. Nga wax de moo fi indi, ñëw ma pour di la xool.
Waaw, xam nga damay bañ di wax ne mbër sàngam moo jekku mbokki kële jug.
Kan moo jekku ni?
Mais tey est-ce que duñ ko lem ba bis ba ma génn 17 heures.
Déedéet, kan moo jekku? Kan moo jekku? Non, 17 heures di nga génn, mais actuellement la ñuy wax, lamb ji des na un mois, kan moo jekku?
Waaw, bu dee moment bi may wax ak yow lépp lu may wax tamit day leer. Bu dee moment bi may wax ak yow, Lac de Guiers moo jekku ci mystique fuuf nag, moo ko jekku ci mystique 100,000 ak yoon laa la wax.
Lac de Guiers 2 lan?
Waaw kay, bu dee moment bii nii ma xamee maa ngi koy wax ak yow nag laa wax, lépp lu may wax day wóor. Bu dee moment bii may wax, mbër mën naa jekku tey takkusaan timis ñu dëpp lam jekkoon.
Waaw,
Waaye bu dee nii may waxee yow nii.
Siteu ngay waxal de.
Waaw, xam nga danga maa laaj, xam nga liggéeyal ma ci ñoom ñaar kenn wala liggéeyalaguma ci kenn.
Yal kenn dëgg la,
Waaw kay, waaye li nga xam ne ndax yaa ma laaj, yaa ma puus.
li nga jot gis daal.
Waaw, maa wax, waaye bu dee moment bi may waxee yow, ndax man du ma waxee sama bakkante, ñi may siifu dafa bari te lépp lu may wax tamit bëgg naa mu doon dëgg. Moo tax dañ ne borom xam-xam dañ ne maanaam nit koo xamante ni bu waxee ñu gëm ko, na feex ba lu muy wax doon dëgg.
Dëgg la.
Waaw kay, waaw, incha allah.
Mais bis boobu mën nañu si xaar événement bu neex, maanaam ñaari mbër yi ñëw bëri si fulla ak fayda.
Sëriñ, événement boobu bu neexut lan mooy neex? Loolu mooy géej gi am na ndox. Siteu mu war a ñëw ak Lac de Guiers moo xamante ni ci victoire mujj pare ñu gëj kaa gis.
Waaw waaw
Ah, bu ñëw foog nit ñi dañuy denc si kumpa mooy Lac de Guiers tey nu muy bëree, ndax nam daan def day taxaw xaare, wala Siteu tamit nu mu war a bëree tey. Xam nga dafa nekk combat boo xamante ni combat la boo xamante ni maanaam da kumpa la, dafa kumpe.
waaw waaw. Avantage Lac de Guiers lan la si, avantage Lac de Guiers lan la si combat boobu?
Waaw, nit ñi damay dégg ñu naan ay bu ñëwee na bu mu fi nekk di lewaatoo naan bu làmbu la la arrangé ngay def, bu aajowoo nga toog fële ci ginnaaw saako yi toog di ko xool xool ko.
Waaw waaw
Man gëm ma yooyu nit ñi wax. Nit ki boo ko may da ngay dem nga jëli ko daan ko, mais doo taxaw naan ay kii mooy xale, kii mooy mag, na dem ba kii nga heure boo ñëwee ku ne kenn koy mbir la la ca arrangé moom ngay def. Doo nekk fii xale boo xam ne daa jug pour daan la, wala mag moo xam ne dafa jug pour daan la, loo nga koy may lu mu la daane, buñ la daanee kay amul looy wax say supporter wala da ngaa yeb sax say supporter.
waaw waaw. Gars yi tamit nee na Siteu mënul yëngal Lac de Guiers, loolu tamit est-ce que boo koy dégg tamit du la xaw a def tuuti problème?
Xam nga nit ku ne heure fu jëlee nit rek xamal ne man kaa daana tax mu jël ko, ndax ku làmbu lu ci munta am gis nañ fi maanaam façon surprise bu ne am na fi ba tàyyi, gis nañ ko.
Waaw, mën na si moom dara. Waaw,
Lac de Guiers du lii lañ ko doon wax dem jugu ko ba koy Eumeu Sène di daan fi lu ñu waxoon dafa dem rek jeexali combat ba lu mu fa jële.
dëgg la,
Kon dañ bàyyi ko xamante ni li nga xamante ni moom la man di ko bëri buñ ko jéem a changé loo.
dëgg la.
Waaw kay.
Macha allah, waa jàmbaar loolu nga leen di wax ñoom tamit, yaakaar naa combat boobu mooy war a nekk seen cinquième édition. Bu ñu ñëwee si làmb dañoo innové, maanaam dañoo yokk. Wolof Njaay nag moo ne ku yokkul da ngaa wàññi, te jàmbaar bu ñu ñëwee léegi dañoo yokk. Gis nga événement barki démb, spectacle yi, jeu de lumière yu fa am, macha allah, gis nga lépp. Tey lan nga wax waa jàmbaar boo amoon loolu di yokk si liggéey bi, lan lay doon?
Jàmbaar moom ni ñu ko waxee rek seen tur dee na wuyu si, ndax gis nañ fi tamit ñoom biñ ñëwee mëni nañ mbër yu bëree bëri chance yu gëjoon a bëri. Xam nga làmb dañoo war di bañ a fexe ku ñëw ñu koy daaneel ngay daw.
Dëgg la,
Dañ ndax gis nañ fi ñoom bi ñuy journée, xool journée ñoom Liss Ndiago bi rek, xool journée boobu ñi ci ñëw.
dëgg la, billaay. Te jour ouvrable lañ ci tëgg surtout.
Waaw, sodi nga xool ñi ci ñëw ñëpp.
Waaw, wallaay,
Ah, da ngay xool góor kii Franc Sokh, da ngay xool FM keroog Ada Fass ni mu def stade bi.
soq boo gis billaay
Ñu mel noonu dañ leen di war di ñaanal Yàlla ñuy yokk. Te gis nga nit ku ñuul rek nga gis moroomam di avancer muy jug pour kar ko.
pour yàqu.
Tubaab ngay gis yow man sama compte 100 euros nekk, yow sa compte 1000 euros nekk, ma xool sa compte yow kontaan, ndax yow 1000 euros yi nga yor.
Ndeysaan ndeysaan,
Fii Sénégal nag man dama la ëppale pare sax war a ko di la xeex.
billaay di la xeex.
Moo tax gis nga noonu Man Diagne maa la ko wax, man Diagne efficace, man damaa bëgg noonu.
Yow mi Da nga mën defanteeg noonu.
Damaa bëgg noonu. Xam nga lu tax?
Waaw.
Noonu rek moom moo tax nga avancé. Noonu rek moo war a tax nga xam yow fi nga war a jaar ak fi nga war a jaar. Noonu bu amutoon ci adduna, adduna du jag.
Maa la wax loolu.
Koo gis mu dem ku ne li fekk nit ñi pareeguñ pour wax ci yow, pareegoo pour dem.
Noonu. Dëgg la.
Fii nit ñi dem dong lañuy wax ñoom, képp ñu demut kenn waxu ci ñoom. Moo ngi ñuy wër ci commentaire yi réseaux sociaux yi di saagaayam. Ñooñu heure bu ñu xëyee suba jëriñuñu seen day, jëriñuñu seen baay.
Amuñu liggéey.
Xëy suba di wër di saaga, ku wax ñoo la du dëgg, ku wax ñoo la du noonu kese.
Te loolu baaxul.
Waaw kay, amul solo. Waaw kay.
Kon waa jàmbaar nañ leen ñaanal, bàyyi leen ñu wéyal seen liggéey.
Ñu wëyal, loolu mooy yoon. Ku leen ñaan tamit loolu nga yoon a ñaanal mooy yoon. Waaw kay.
Bëri ko sin daal, buux mu dem, buux mu dem, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di santaat Yàlla. Di sant bu baax a baax a baax te xamante ni du suñu man du ndax lot nañ ci kanamu Yàlla ci lépp. Moom rek mooy ki nga xamante ni mooy man, mooy dogal ci lu ko soob. Yéen sëriñ, man làmb ji ma nekk dama làmb damaa fekk si rek. Mais li ma gën a man fuuf ci mbiru jaam laa gën a aay. Lii may def ci làmb ji, résultat yi ngay gis nii di sant Yàlla. Ci aajo yi nit laa gën a foor ko fuuf ci lii nii.
Xam naa loolu, xam naa ko.
Waaw kay, ndax mbir la moo xam ne dañ kaa tërbiyewu ba xam ko ba man ko xam fi ñu ciy jaar. Waaw kay, moo tax ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne des fois dañuy bëri ñoo xamante ni tamit dañuy wëlbati ko di woote rek duñ jot, te appel des fois du neex a jël yëpp.
Macha Allah.
Moo tax ñi nga xam ne duñu jot nañuy bàyyi ci WhatsApp bi ci 76 bi 349.
Yaa ngi publicité de.
Non.
Commercial la de li ngay def.
Déedéet, xam nga lu tax?
Waaw.
Maanaam mbir la moo xamante ni dafa am ñoo xam ne après dañ lay soxla.
Non, mën naa la ko may, mais dama ne la lii commercial la. Jibi xam na lu may wax.
Ah, bu ñu waree dem fay public ñu dem fay ko.
Pour que grand am mu xam ni dañ la koy may commercial la.
Waaw. Non, bu gërëm sax nañ bàyyi numéro bi, amul problème.
Non, amul problème, mën nañ la ko may.
Non non non, wala bu gisee sax na ko dindi, amul problème.
Non, mën nañ la ko may. Non, mën nañ la ko may, mën nañ la may loolu commercial, mais mën nañ la ko may. Vas-y.
De xam nga Yàlla xam ne jubluwuñ dara sax, ndax xam nga ñi ma war a kenn ku ne lay sa wërsëg ak la nga war a jot ak ña nga war a déggante, Yàlla def na ko pare. Mais des fois ñu bëree bëri dañ la koy bëgg kii, dañ lay bëgg naan la damay woo ba sonn du jot, te gis nga ko après day bëri, du yëpp du neex a jël.
Waaw, demal, may naa la ko.
Waaw, ci 76 bi 349 24 99, ku ñu jotul rek, ku ñu woo jotuñu, ma ngi ñu bàyyee WhatsApp, message WhatsApp.
Macha Allah.
Di sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw kay.
Incha Allah.
Waaw, di sant sama grand bi bu baax a baax nag, Ndour Clim.
Ndour Kili.
Moom na ko gars yi jàpp baax a baax, waa Ouest Foire ndaanaan dëgg la.
Macha Allah.
Nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw kay, képp kum liggéey nu koy gars yi wax baaxul.
Baaxul.
Waaw, jàmbaar la loo ci liggéey bi, ñu ngi ñaan saa borom mu defal ko tawfeex.
Amiin jaajëf.
Wax dëgg Yàlla ko woyof la te jàmbaar la. Ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant bu baax a baax Serigne Diaw.
Mi ngi noonu.
Da ngay jàmbaar ndax xam nañ sa débuté. Ba ngay doog a def sa première émission, sa deux émission, commentaire am na dem woon ba ma la wooyee la ma ko wax, la ma la wax dégg ko.
Dëgg la.
Te jàmbaar nga yow. Gis nga fi nga tàmbali ak fi nga egsi te day jëm ci kanam.
Incha Allah.
Waaw kay, wax lii nga def rek mooy fay, liggéey rek mooy fay, leen lu nit wax amul solo.
Dëgg la.
Loolu waaye man di wax yi féetewoo liggéey ba ëllëgee yow ñoom yow di nga fayee ko ñoom ñu nekk seen wax yi nekk woon. Moo tax lañ la ciy gën a poussé bu baax a baax nga gën a góorgóorlu te xamante ni ñi yor télé tey nekk ay directeur nekk ay fii lañ tàmbale woon. Ku nekk gis na ne Bécaye Mbaye fi mu démarré woon, ñu ngi leen nuyu bu baax. Gis nañ ak tey fi mu nekk, macha allah. Kon nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, ñuy kontaan baax a baax nag, di sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Incha Allah.
Jërëjëf, kontaan.
Jërëjëf Jibi, mi ngi noonu. Diagne efficace lañ leen indiloon tey mbokk yi. Lépp lu fi neex suñu borom la, lu fi naqadi suñu mat di la, ndax dañu bëggoon lépp neex ak waa Jàmbaar Production ak Jàmbaar News. Mbokk yi, en route vers le 19 novembre, jaay ngeen jëf.